Ci 16 départements ñooñu ñu ne ñoo bëgg a majorité yow ci 16 départements. Mais beneen bi, campagne bi démb am na lu neex. Thierno Alassane Sall.
Bi ñuy dugg Ourossogui, fii lañ fekk cortège am. Gis nga ko, foofu laa jëm si woon, foofu laa jëm si woon, muy les pics entre candidats yi, mooy wax yi nga xam te ne ñoo ngi ko koy yow, ñu ku nekk yaa ngi koy yóbbante sa morom. Dégg nga Barthélémy Dias la mu taxé de Ousmane Sonko, dégg nga Ousmane Sonko la mu leen taxé ñoom. Démb bi ñuy dugg fi nga xam te ne moom moo di ci Ourossogui, tase nañu ak cortège Thierno Alassane Sall. Gis ngeen fa mu taxawoon. Ama xaw ma ba xam dégg nga, mais man maa ngi dégg mu naan dañu bloqué cortège am ngir may Ousmane Sonko mu jàll. Loolu kàddu yi ñuy yóbbante wante ak li nga xam te ne moom moo di li nga gis sur le terrain, loo si jàng?
Mais nekkul loolu moo xew.
Xam nga man pour y ajouter, dafa am ay militants, ay ndaw ñoo xam te ne bi ñu duggee Ourossogui, dama leen a tàllal sama micro, mooy ci moment yi ñuy rencontré ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Ba ma leen tàllee sama micro, lañ ma wax mooy dañoo seen cortège Thierno Alassane Sall, daw wut si ko, yaakaar ne cortège Sonko la. Léegi bi ñu ñëwee ba foofu fekk ne moom la nag, ci la ñu dëppee ngir wut si waat cortège Sonko.
Thierno, li ko metti mooy mbooloo bi doon xaar Ousmane Sonko biir Ourossogui.
Ci la bëggoon buruxlu.
De moom la bëggoon téye am ci image yu rafet. Xale yi Pastef yi dañoo taxaw di xaar Ousmane, di ko xaar, di ko xaar, gisuñu. Thierno defa cortège am, mais comme guddi na. Ku gis cortège rek da ngay foog ne Ousmane la. Léegi nag mbooloo bi daw wutili ji Thierno. Mais bi mbooloo woo wutilee, ñu dem ba foofu xam ne taas la.
Am na ñu ko si Sonko.
Ñu xam ne kii doxul, bondewul, kii du mujaddid bi, te kii du laaj ñu jox ko, moom day wax di mer. Xale yi daw dem, mais bi xale yi dawee dem nag, looloo tax Thierno mer. Lii mooy li xew, lii mooy li xew fii Ourossogui. Ah déet, ama Thierno daa bëggoon dundee si barke Ousmane Sonko bi, si mbooloo bi. Xale yi dem ba xool rek xam ne kii daal nekkul mujaddid bi, kii daal nekkul waa ji nga xam ne day dox di bonde, te kii ay tànkam dëggul, te nekkul ndiis bu njool bi. Xale yi ne ñu daw dem. Mais aussi comme boobu Ousmane ak sécurité am. Leneen mooy Ourossogui, sécurité Ousmane dañ ko fay yokk ba mu am doole. Mais aussi gis nga ne démb gendarmerie, ndax zone la bu sensible.
Effectivement.
Rawatina lim fi dundoon si wàllum politique ak yooyu. Te doon la zone la boo xam ne da ko war a conquérir, te ña nekkoon au pouvoir ñoo nekk opposition fi ñu toll nii. Mais foofu ndëgg sarax bu ñu mën a tegal waa ji pour li mu bëgg def Ourossogui mu bañ koo def, ndaxte bu ko maanaam la Gambien yi di wax. Dégg nga, Gambien yi dañ naan chauffeur sénégalais boo ko jàppee ca frontière ba, bu ko wax, bu ko bàyyi mu wax, ndax bu waxee da lay convaincre. Mais gars yi xam nañ fii ne Ousmane buñ ko bàyyi mu wax, ndax bu Ousmane waxee day convaincre askan wi. Yow fi nga joxe koppar, Ousmane day ñëw convaincre askan wi. Mais ñoom comme ñoom xam nañ loolu nag, léegi dañuy def le tout pour Ousmane bañ a wax. Waaye taas dégg naa ko muy bind di am li muy wax, waaye lii mooy li xew. Beneen bi sécurité bi la aussi, nañu xam ne aussi c'est le PM. Et est-ce que demi li ñu jot ci information, Ousmane Sonko du dem conseil des ministres bu nekkee ne Bassirou Diomaye ñëw na?
Effectivement, on a eu l'écho, mais dinañ si ñëw. Il se peut, bëgguñu avancer ci de trop, mais il se peut que suba mu retourner foofu ca Dakar ngir kon daal di fekkee li nga xam te moo di conseil des ministres bi. En attendant mu daal di ñëwaat wëyal li nga xam te ne moom moo di sa caravane, en attendant mu wëyal li nga xam te ne moom moo di sa campagne. Mais pour revenir un peu, Daouda, ci kaddu wala yóbbante galgal yi nga xam te ne mu ngi am entre les candidats, entre ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ñi jiite coalition yi, que ça soit entre Barth Sonko, Sonko Barth, wala ñoom Amadou Ba, yeneen ñi, kàddu yi nga xam te ne ñoo ngi koy yóbbalante, mel na ne loolu pour neexal campagne bi la, mais itam am na si yoo xam te ne mën nañ si taxaw seetlu, jàngat si lu bëri quand même.
Mais xam nga campagne bi lenn la, ñii ñooy campagne bi fi ñu toll nii. Xaaral ma boole si Tahirou sax, tey dinaa si boole Tahirou. Ñii ñooy campagne bi. Ma boole si Tahirou tey. Ñu tàmbale ko Tahirou. Ji nga maa ngi gis Tahirou Sarr am discours bi mu yëkkati. Waaye leen na laay wax sénégalais, sama yoon nag nekku ca. Man Tahirou Sarr mi ma gis, Pape Djibril Fall laa gisaat. Pape Djibril la mu amoon. Li taxoon Ma gëm ne daa àndaloon waa jafa ne mooy électorat wu Sonko bi lañ doon xool nuñ ko roccee pour jël ko. Loolee ab ndaw la ñu waroon mën a préparer, mooy ab Pape Djibril moo taxoon mu jàll ca Assemblée nationale. Mais biñ demaatee élection présidentielle, loolu feeñ na wala feeñul? Feeñ na. Nga seetlu ne fi ñu toll nii Tahirou Sarr am na discours bi mu yëkkati. Ousmane dane Afrique dafa war a am souveraineté. Ñun ñoo war a booloo, ñun ñoo war a ànd. Tahirou ne am na ñenn ñu nekk fii, am na nu ñuy dundee. Jot nañu lijjanti seeni mbir. Loolu bu ñu ñëwee rek mooy divergence tàmbale naa am. Te Tahirou, politique gu magum démb ba la jàngoon, mooy politique gum Idrissa Seck. Te ñu bëri dañuy jaar ci sensibilité wu askan wi ngir am seen électorat pour faire face. Boo leen ko xamee, boo leen ko xamul, Tahirou moo ngi wut loo xam ne bis bu ko amee, Ousmane Sonko la bëgg a faire face ak moom ci politique. Tahirou dafa ñëw ne dafa war a lijjanti mbirum Guinéen yi. Loolu bu tàmbalee rek divergence tàmbale na am ci réew. Mais nga seetlu ne ni mu koy waxee ne da ngay jàpp ne am na la ca nar a xew buñ ca xefulee. Beneen bi nga dem ba dégg ne ñi nga xam ne ñu ne Tahirou nañ ko jox ministre de l'intérieur. Dem na ba waa Pastef daa ko wax, maanaam Tahirou li mu bëgg moo ngi koy am, moo ngi def de telle sorte que ba waa Pastef bàyyi ko xel.
Ñu koy bàyyi xel.
Mu ne bu bëggulee ministre de l'intérieur, jarul, maanaam bu amulee ministre de l'intérieur jarul muy am, maanaam jarul muy am dara. Et le même Tahirou Sarr moomee moo bëgg nekk li nga xam ne moo di député. Tahirou boobee moo ngi dox ci paawu Pape Djibril Fall. Ji nga bu yeggee, ji nga bu yeggee, jàpp leen ne dafa bëgg a faire face ak Ousmane Sonko. Te dañuy xool ca Assemblée nationale ba ñu jëm, yow lan mooy sa discours? Est-ce que ce programme égal programme mu Guinéen? Mais dañu woote souveraineté, askan wu ñëpp kenn ku nekk war a gis boppam. Mais pourquoi nga ciblé benn xeet? Et c'est la réalité. Certes d'accord nañ, am na ñu fi ne kon ni ñu nekkee fii jaarul yoon, mais si anam bi mu koy defee c'est pas bien. Mais Tahirou maa la ko wax tey fii, bu nekkee député, bu utiliser électorat wu Pastef ba ñu votel ko, jàppal ne Ousmane Sonko la njëkk a faire face, ndax dafa bëgg nekk opposant Ousmane Sonko. Te pour mu jaar ko foo mu jaaree seen sensibilité, Pape Djibril fa la jaaree woon. Léegi nag bu ñu jàngeewul si leçon Pape Djibril Fall, buñ ko joxee Tahirou, nañ jàpp ne Tahirou moo mën a faire face ci ñoom. Beneen bi, si campagne bi, Barthélemy lenn la ci am.
Muy lan?
Ndaanaan la.
Boy Town la.
Dëgg Boy Town la. Amadou lam ca am mooy dafay woote ji nga tey. Man damaa jàpp ne yàpp lay sénégalais mënta weesu Amadou Ba wala APR ne dañuy dem ne dañuy wax askan wi jox leen ma. Mais Kédougou bi nga xam ne jël nañ seeni or, dóor leen, jëlee leen seeni village, jël or ba Abdoulaye Sylla ak ñoom kenn xamul fan lañ ko jaarale. Zone ba du RSE, zone ba du dara luñ leen accompagne. Mais imagine Amadou Ba moom mi ànd ak Macky Sall 12 ans, Amadou Ba mooy ñëwaat ne askan wi fal leen ma. Yow tu étais premier ministre, tu étais ministre de finance.
Des affaires étrangères.
Des affaires étrangères. Yow bi nga yor nguur nga mënul def dara, boo demee assemblée nationale loo fay def? Beneen mooy Amadou Ba dafa neexee xas. Mais juste rek pour wax la ne sincèrement sa waay di lii moo fi am, as lii moo fi am. Kenn ku ne xool leen sama liste, ñama ca def ñëpp yaakaar naa ne ñu war a defar réew la. Mooy handicapé bi, silmaxa bi, étudiant bi, magi Pastef bi, ki dund injustice, enseignant ba. Mooy kaale ñu defar réew.
Juriste bi.
Juriste ba. Beneen ba mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañoo àndoon ak Ousmane. Yaakaaroon ne ay mbiram du yegg. Dañoo foogoon Ousmane da leen di yekkal, Ousmane yekkalu leen. Ñu foogoon ne Bassirou Diomaye du jàll. Ndax deuxième tour day am, bu deuxième tour amee, ñu ànd ak Ousmane. Buñ ca yeggee ñu door a séddoo. Yàlla def nag Bassirou Diomaye jaar premier tour. Ñoom la ñu doon xaar séddoo bi amul. Ñu mer ngemb. Te ku mer ngemb du génne lu baax si làmmiñam. Beneen ba wet ba mooy waa camp wu ñoo fa nekkoon au pouvoir. Ñooñu lu ñuy bañ ñu teg haute cour de justice. Ñooñu lu ñuy bañ ñu topp ji Macky Sall leneen. Loolu moo fi nekk di xew.
Lii mooy li nga xam ne moo fi nekk di xew. Léegi nag discours Amadou Ba, problème mooy dafa neex a xas. Amadou Ba moom moo neex a xas. Ci moment boobu aussi dañuy jaale Mamadou Moustapha.
Effectivement, foofu lañ naroon terminer.
Ñu bàyyi la.
Mamadou Moustapha Ba nga xamante ne moom moo fi mujjee nekk le ministre des Finances et du Budget, di ko jaale langue politique yëpp, di ko jaale itam ñi nga xam te ñu di ay mbokkam, waaye itam Sénégal bi yëpp, parce que lu mu néew néew servir na li nga xam te moo di la nation sénégalaise. Loolu xibaar boobu tax ba Amadou Ba itam daal di jël décision dafay suspendre li nga xam te moo di campagne am en 2 jours, juste pour ñu daal di fa terminer daaw di ci kër.
Bon, dañu koy jaale waa Sénégal. Comme ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee, comme le président de la République ni mu ko defee. Gis nga Amadou Ba nee na moom si boppam day toog 2 jours du def li nga xam ne moo di campagne. Waaye aussi yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana.
Amiin, amiin.
Waaye xam nga ne ki dem am na ca ñett ñoo xam ne. Am na ca ñett ñoo xam ne Ousmane Sonko daa yëkkati woon ca kàddu jëmale ko ca ñoom. Moo di Amadou Ba, Mamadou Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo. Ñoom ñi nekkoon ci ministre finance ak ya ca jëm, nañu ñëw leeral li nga xam ne det ba. Naam nag ku génn àdduna ba pare.
Effectivement.
Lu baax nga mën a wax ci moom. Waaye xam naa ne suñu borom mooy def lool. Waaye bu fi nekkoon, ñu gën a xam li xewoon, ndaxte bëggoon nañu xam ko. Waaye beneen bi dama naan est-ce que ñoom Bassirou Diomaye ak Sonko anticipé wuñu ko?
Parce que jotoon nañ seq ak moom waxtaan quand même.
Ndax
avant sax ñuy jël lenge yi.
Loolu mooy politique, nga mën a anticiper. Yow xam nga ko, xam naa bi ñu déggee ne Mamadou Moustapha gaañu na, ñëpp dañ ne yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Mais ñi ñu nekkloon ñëpp, dëgg rek a tax nag ñuy wax. Dañ ne li war a leer fan la fas yéene leeree. Ma ne écrit yaa ngi fi, ma ne daas yaa ngi fi. Beneen bi mooy am nañ version wu Mamadou Moustapha Ba. Te kenn ku nekk da ngaa amoon say responsabilité. Moom lu ñu koy wax mooy yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana firdawsi.
Amiin.
Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon jëflante, ñi doon seq liggéey nag, jot na ñooñu aussi ñu andi ay leeral. Ndaxte bu ñu foog parfois ministre bi la, ministre bi la. Rapport Covid 19 1000 milliards yi daas yi lañ ci ëpp lu ñu tudd. Ndax ñoom dañ ci am li nga xam ne moo di responsabilité. Te xam naa ne lu mënta xew, man xaalis boobu bëgg naa mu leer.
Effectivement, jërëjëf.
Naa ne dina daaw de yow ban esprit nga yor nit ku déedéet. Lu ñëpp bokk la. Ku gaañu moom, dañ ko baaxoo ci réew mi. Da nga koy waxal lu rafet. Da nga koy jaale. Waaye man bokkoon na si ma xam version. Bëggoon naa balaa muy génn àdduna, ma xam li Ousmane Sonko wax am na wala amul. Bëggoon naa mu wax ne bi ko Ousmane Sonko woowee ci Azalaay lan la ñu waxtaan. Bëggoon naa débat bi nga xam ne moo ngi ci gouvernement bi, moom mi nga xam ne am na luñ koy tuddal Mamadou Moustapha Ba, moom may am ca lum ci andi ay leeral. Loolu nag lu muy wane aussi politique la, nañu ko leeral. Li muy wane mooy politique la, buñ la dénkee mbir ya na nga ko yoree ci na nga ko war a yoree mu leer.
Jërëjëf.
Beneen bi mooy ne kenn ku nekk rek xam ne luñ la dénk lu ne, yëfi askan wi la, du yow rek yaa ko moom.
Jërëjëf Daouda, jërëjëf, jërëjëf. Di jaajëfal bu baax ñi nga xam te ne ñoom ñoo di internautes yi, jaajëfal maam Abdoul Aziz Ka, waaye itam.